Li xew biir Sen'Eau, nga gis ne ñi leen di liggéeykat yi génn nañ ne dañoo def perte te dara waralu ko lu dul yenn ci doxalin wu direction générale bi.
Waaye wax nañu ci li nga xam ne moom mooy seen potum biir, ñoom ci seen biir entreprise. Jàpp nañu ne foofu amul méritocratie, faaw nga jege ki nga xamante ne moom mooy DG bi pour que ñu tabb la, ñu teg la ci kanam. Loolu nag di seen jàmbatu ñoom biir boo xamante ne war nañu mën a également taataan direction bi ci par rapport ak loolu nga xam ne liggéeykat yi teg nañu ko ci kaw bërëbu liggéeyukaay boobu. Maintenant, wax nañu 15 milliards de perte boo xam ne Sen'Eau am na ko. J'espère que ces 15 milliards de perte yooyu Sen'Eau aw am, du Sénégalais ñoo koy fay. Parce que déjà Sen'Eau moom, yaakaar naa ne bu weesoo ñoom seenal coow ñu nag Sen'Eau, Sénégalais yi, je pense que am na lu ci bari lu mu ci mën a wax. Parce que bi ñuy ñëw, dañ ñu promettre woon de l'eau en abondance, en bonne qualité et à un faible prix, maanaam njëg li dina wàññeeku, dana am qualité, teg ci danañ ko am ba mu doy. Ñett yi benn mu ci. Ndox mi amul qualité.
Yenn saa yi da ngay ubbi robinet bi rek mu daal di xonk.
Ma ne la, maanaam pour mu laab, pour nga sax jàpp ci, c'est tout un problème. Bu dee da ngaa jóg fajar. Boo demee ci ay zones yu ci mel ne Parcelle, soo tijjee ndox mi fajar dafay xonk cur. Y a d'autres localités yoo xam ne également dañu koy dund. Nga ñëw ay yenn zone yu ci mel ne Yoff, virage jëm kaw, ndox en abondance amu fa. Nord Foire, Ouest Foire, guddi ngay tijji en période de chaleur pour nga am ndox, parce que boo waxee ñun la c'est la forte demande. Xam nga kon mooy ñaar yoo xam ne dig nañu ko, amuñu ko. Amuñu qualité, c'est-à-dire ndox mu baax amuñu ko, en abondance amuñu ko. Beneen bi mooy daanaka moo courant bi sorewuñu ci cherté. Da ngay gis facture boo xamante ne nit yenn saa yi da la koy jàmbat wala mu wala téléphone wax la ko, yow mii di toog ci plateau yi, que dama jot facture boo xamante ne soo leen woowee amuñu benn explication mën a jox dul est-ce que amoo fuite d'eau sa kër, alors qu'il n'en est rien. Amoo fuite d'eau, dañuy yokk facture yi ci ay kër yoo xamante ne li ñuy fay kenn xamul nu mu toll. Nga jóge ci benn étape dem ci benn étape, amul explication. Amuñu pour def déplacement ñëw contrôler li nga xamante ne moom mooy compteur bi, wala ñu def seen liggéey bi nga xamante ne moom la ñu war a def, duñ ko ci def. Donc c'est un problème boo xamante ne kër googu am na ko, alors que bi muy ñëw dañ ne nañu préféré jël Sen'Eau ndax Sénégal mën a am ay du yomb ci li nga xamante ne mooy ndox mi jot ci te it anam goo xam ne baax na. Problème la boo xam ne man li may laaj rek mooy seen 15 milliards de pertes yooyu buñ ko fayloo Sénégalais yi, parce que Sénégalais yi sonn nañu déjà ci li nga xam ne moom la ñuy jànkonteel ak Sen'Eau.
Am na solo, Fatou Abdou. Dañuy àddu itam ci leneen lu soxal wàllu politique bi lay yoon. Ginnaaw nag contrôle parrainage bi, Conseil constitutionnel fas yéene soobu ci leneen loo xamante ne virage bu mujj la jëm ci wàllu rek vérification ñeel pièce justificative yi nga xamante ne day accompagner dossier wu candidat yi. Mu mel ni juge constitutionnel bi moom itam am na pouvoir boo xamante ne may na ko itam mu jéem a interpréter jëm ci wàllu rek xool ndax mën naa valider am déet lii di dossier wu candidat. La ko may du leen lu dul article L 125. Mu mel ni nag bu ñu ca génnee kii nga xamante ne moo di Bassirou Diomaye Faye, naka noonu itam Karim Wade, Khalifa Sall, ba ci sax ki nga xamante ne moo di Déthié Fall ak Habib Sy, ñeneen ñëpp bu ñu tëddee nag mën nañoo nelaw ba yandoor. Dañ ciy àndal ki di nang ko bëgg a yokko.
Naam ñaxtu yi bëri woon nañu, terewul Conseil constitutionnel validé ay dossier de candidature yu jàll ci pàcc bu njëkk bi ñu doon càmbare parrainage yi. Conseil constitutionnel war a càmbar yeneen mbooleem kayit yi nga xam ne moo dëxëñu ci dossier de candidature bi, waaye càmbar boobu candidat yi jàll ci parrainage bi dañu ko waroon a jéggi. Lenn li gënoon a mën a tax ñu téye leen mooy casier judiciaire ci candidat yi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ak yoon, lu mooy Bassirou Diomaye Faye, Karim Wade ak Khalifa Sall ci anam bu gën a woyof, Déthié Fall ak Habib Sy. Yeneen candidat yi bu ñu tëddee war nañoo mën a nelaw. Naam Khalifa Sall ak Karim Wade jot nañu leen a gracier. Ni ñuy interpréter loi yi te ñu tàmmal ñu ko tax na ba lu ne mën naa am ci seeni mbir bu ñu xamee ne fay ñu alamaan bi ñu gàlloon seen ndodd di 1,8 milliard pour Khalifa Sall, 136 milliards pour Karim Wade. Bu dee lu soxal Diomaye Faye te ñu koy toppee lu ci mel ni wàllum terrorisme contre état bu Sénégal, tuuma yu diis yooyee ñu gàll ci ndoddam, moom it ay mbiram nar a taq suuf, naam sax ne atteeguñu ko. Li jara fàttali mooy ne juge constitutionnel bi dafa am ay pouvoiru interprétation yoo xam ne article 125 moo ko jox ngir mën a rejeter yenn candidature yi. Article boobee di L 125, li mu wax mooy ne ngir am xel bu dal ci valider benn candidature, Conseil constitutionnel am na pouvoiru amal mbooreem càmbar boo xam ne rek dafa jàpp ne yell na. Boo moywul dina tax ba yenn dossiers yi mën nañu leen a téye.
Nanko Bagayoko, ba tey ci wàllu woowu am na itam, xam ngeen ne li leen di coowal parrainage bi, ki leen di njiital Union sociale di maître Abdoulaye Tine, moom nag nee na lu nu mel bett ko benn yoon ni mbir yi daal di mujjee amee. Ginnaaw nag moom dafa jàpp ne rek li leen di mbébét bi nga xamante ne moom la régime bi doon di wut am na ko ci sélectionné bu baax a baax candidat yi jëm ci élection présidentielle yi ñu dëgmal. Ñu teewlu ko, jokkoo nag Younsa Baldé.
Bettuma parce que yàgg naa di xeex mbirum parrainage, di xeex aussi li nga xam ne moom la ñu doon ruumanaat, maanaam teg ay ndëgg sërëx yi nga xam ne dana leen permettre que ñoom ñooy yor maîtrise bi nga xam ne moo leen di permettre ñu tànn kan mooy bokk ci processus bi ak kan moo dul bokk. Loolu tey fu mu ñu yóbboo moom mooy gis ngeen ko ci résultat yi. Résultat yi reflété wul mérite personnel wala mérite individuel u candidat yi. Loolu tey ñun Sénégal démocrate yi, ñun républicains yi, mënuñu ko nangu. Moo tax ma jàpp ni dañu war a continuer wëyal xeex bi. Ña nga xam ne jàlluñu ci parrainage bi aussi, lii waru leen a tax ñu découragé wu, parce que dañu jàpp ni ñoom seen responsabilité la, seen mission la ñu xeex dem ba jeex, parce que li nga xam ne moom la nguur gi namm, loolu mënuñu ko bàyyi mu jàll, maanaam ñu décider kan mooy bokk ci présidentielle 2024 bi ak kan moo dul bokk.
Fatou Abdou, ci li nga xamante ne moom moo jëm ci mbirub juge constitutionnel bi, pouvoir yi nga xamante ne am na ko jëm ci wàllub interprétation ñeel dossier wu candidat yi mën nañoo jàll, surtout ñenn ñi nga xamante ne dañoo amoon jafe-jafe ak yoon.
Moom moo tax ñu dippee leen les sept sages, parce que ñoom aujourd'hui ñoom ñooy décider ci li nga xam ne mooy le sort des candidats yi nga xamante ne wax nañu jàll ci élection bi. Ñu am nag liggéey boo xamante ne dafa metti, parce que il faut que ñu xool li nga xamante ne moom la élection présidentielle di laaj. Démocratie ci réew moom mooy ouverture, moom mooy élection. Képp koo xam ne jàpp nga ne war na ci mën a bokk, nga fexe ba condition yu mu ci mën a bokkee yépp nga réunir ko. Et pour loolu lépp dafa war a transparent, maanaam ci li nga xam ne da nga koy jëfandikoo pour woo ñooñu ci jeu bi dafa war a transparent. Bu ñu dee wax élection, le fichier est très important, dafa war a transparent. Ñi nga xam ne ñoom ñooy candidats yi mën ko gis. Le logiciel bi nga xam ne yow moom ngay utiliser pour natt candidats yi, war nañu mën a xam déjà ban logiciel la, naka lañ ko paramétrer, lan moo nekk ci biir. Est-ce que loolu noonu yëpp les candidats am nañu ko? Je pense que non. Et yooyu dafa bokk ci li nga xam ne moom mooy définir d'abord les règles du jeu, moo mën a tax ba candidats yi nga xamante ne dinañu dem ñu am confiance yi ki nga xamante ne moom mooy leen di d'accordal pour ñu dem wala moo leen di éliminer, nga xam ne bu leen éliminer du am ce contentieux bi nga xam ne am na, parce que le contentieux est déjà là. Déjà ñi nga xam dañ leen recalé, gis ngeen dem seen conférence de presse. D'accord ñu informaticien bi expliqué na jafe-jafe yi nga xam ne ñoom jànkontikool nañu ko et wax nañu ko. Mi ngi am déjà daanaka contentieux préélectoral. Le 20 bu ñu demee tey, kenn bëggu ko, mais c'est mën nañu wàññi yenn candidats yi ne ñii duñu jàll. Day indiwaat beneen contentieux encore et loolu juraat beneen contentieux post électoral boo xam ne bu ñu ci passé dinañ am ay périodes yoo xam ne Sénégal waroon na mën a indiwaat beneen xar kanam bu bees dundaat.